Ngay continuer ba léegi ni le, ndax nag lu toll ak 200 ci ay doomu aadama day, waaw, bokk na ci nag ay jigéen ñoo xam ne dañoo ëmb day, maar day tali, la ilaha illallah, ak ay bébé ci benn fan lañ teg loxo. Ah, maa la ko wax. Box boobu ne dama ne la bilan weer wi la te police def ko, ah, lu tolloo 1537, 1537 ci ay migrants ñoo xam ne kon dañ doon dem, waaw, ak 29 yoo xam ne ñoo leen doon yóbbu day, teg nañ leen loxo kon ci weeru octobre bi la. La ilaha illallah. Dama ne la Espagne lañ doon dem, ñu ngi leen teg loxo nag ci diggante Soumbédioune gi la ak Bargny, Rufisque ak Mbour ak Saint-Louis du Sénégal di Ndar Géej. Source année xoolal ma ñi nga xam ne seen gaal gi day ca bët Saalum ak Maroc, waaw, fala daanoo, lu tolloog 256 ci ñoo xam ne kon dañ doon daw, teg nañ leen loxo. Tribune yéene kaay ne waaye xale yi kan moo leen di téye? Looloo jar a laaj. Ginnaaw nag suñu kilifa yi lajj gi nga xam ne kon lajj nañ ko nag ci wàllum Barça ak Balzac gi la, immigration clandestine, dama ne xale yi kan moo leen di téye? Te jamono jooje moom Tribune yéene kaay ba tey, waaw, nee na gis nga Ndakaaru njaay jël jóob, ñàkk kaaraange gi day dellu soit na di insécurité mar di Italie, waaw, parce que nag diggante agresseur yi lé ak takk der ya, lambi golo la, ku jug daanu golo yaa ko moom, lambi golo. Réew mi quotidien lu ëpp 4000 ci ay doomu aadama lañ teg loxo laa la wax. La ilaha illallah. Bokk na ca 69 ñoo xam ne day ay étranger lañ, waa bitim réew. Libération yi ne kaay ne doxantul ma ci restaurant Le Relais Sportif, waaw, dama ne la fa ne ca xoogoo xam ne kon moo fa am keroog day mar di Italie, ah waaw, parce que nag benn waay moo jël téléphone am daal di woo kon soxna sa gérante ba ne ko gis nga seen dîner spectacle bi day danaa fa ñëw te danaa fa teg nag ab bombe. La ilaha illallah, bombe laa dégg, maa la ko wax. Waa ji wax ndaw seen ko parce que gis nga Emmanuel Macron bi lée daa bëgg a yëpp suñu réew mi sax. Yéeni kaa gi ne waaye waa ji tamit day mujj nañoo xam fan la nekk ca Wakaam gële ba te ko loxo. Ibrahima Jànqaa lay wuyoo, caabi féete na ko ginnaaw de. Wàllum terrorisme ci boppam kon lañ koy toppee. La ilaha illallah. Laaste waaye Medina Gounass Tambacounda gee mere nañu gendarmerie bu Gouloumbou ndax ay taalibe yoo xam ne kon ña nga jóge woon na ca toolu xalifa la gendarmerie yi jàpp kon di leen torturer, def leen ay jëf yu ñaaw ar di tali, waaw, parce que gendarmerie daal ba ñu jàppee xale ya dañu leen ne aca ku ci nekk na mbéj sa morom. Allahu akbar. Benn doomu kilifa diina gu mag jarbaatam daal moo ko doon mbéj. Ay waay jële, ay waay jële, ndaw lu ñaaw. Aba mi benn ci doomu xalif bi la ca Medina Gounass, waaw, nee na da ngay yaakaar ne jamonoy maama taati maam lañ nekk laa la wax, waaye duñ ko bàyyi mu jàllee noonu de, déedéet, ndaw lu ñaaw. Gis nga jamono jooje, waaw, Sud Quotidien nee na ubbi na l'école ba de tey la laaste école baa ngay ubbi na ca jamonoy corona ji le, lu tolloo 4 millions ci ay élèves tey la ñuy dellu nekkoon ca école ya tey ci suba gi, waaw, jàngalekat yi day ña ngay yëglu de corona bi, waaye gouvernement ba dalal na xel ya de. La Soleil yéene kaay ne gouvernement bi ci boppam lu tolloo 2975, 2975 ci ay jàngalekat kon recruté ne ko, waaw. Enquête yéene kaay ne gouvernement ba day, waaw, protocole sanitaire ba ña nga ca, waaye nag lu jëm ci wàllum distanciation sociale boole wuñ ko ca, xale yi mënuñoo sorante. Doy na waar. Li doy waar kay mooy ëtt politique bi lée ana ñu doon wax naan Macky Sall mi lee dafa mën politique. Tribune yéene kaay ne gis nga moom Macky Sall mi, quantité ko gënal qualité, waaw, parce que président Macky Sall dane woon dana wal kon opposition bi lée nan leen ba ñu ma ko rumux, réduire l'opposition à sa plus simple expression, waaw, ba tax nag mu gàddaay loo Karim Wade mi lée fa xet Khalifa Sall, jël Idrissa Seck daal di koy wanaasu jox ko conseil économique. Waaye Macky Sall booy xool ba ci biir day ñamoo àndal ci boppam, waaw, lan nal ba ñu moo ko daal wax nii dëb leen ba ñu moo ko rumux, la bëggoon def opposition bi la def kon ay ñooñam di ay alliés, waaw, parce que nag yow ay mbirum calcul politique ak yu kenn xamul tax na ba Sénégal dal ci kaw gouvernement boo xam ne day gouvernement xuusma ñàpp, gouvernement boo xam ne du dara ba dara booloo jeex laa la wax, impopulaire, dara nekku ca gouvernement ba, ko ki biir la ña fa nekk daanaka ay mairie lañ, ay cadavre politique mar di tali, waaw. Mais xoolal ma waa PDS yi nga xam ne askan wi dañ leen a watu woon ci 2012, lu mel ni Omar Sarr, ñooñee la Macky Sall kon jël tey dugalaat leen ci gouvernement bi lée aya bi mag Salacruz. Benno Bokk Yaakaar dara amatu fa laa la wax. Xoolal ma AFP bu Moustapha Niasse fi lée ko ki bi dara amatu fa. Parti socialiste gi ni lée ba Khalifa Sall demeeg léegi dara amatu fa, rien. Tribune yéene kaa ne kon kay Macky Sall mi ay ñooñom kay la dëbb, ay ñooñom la nal ba ñu woo ko rumux, réduire ses alliés à leur plus simple expression kay la war a wax. Critique yéene kaa ne te gis nga conseil économique, social et environnemental googee, waaw, Idrissa Seck day ñamu dax ma nañ fukk de. Te xam nga lan moo ca doy waar? Waaw, mais am na ñoo xam ne contrat à durée indéterminée série yi la ñu am mar d'Italie. Source année waaye conseil économique googee essence amatu fa, mar d'Italie, carburant jeex na dak. Lii quotidien ne coalition jot na ba tey les patriotes nee na tas tasar Imam Mbaye ñaatam dem na Dakar Times. Waaye dugg bi nga xam ne nag seeni leader ñoom parti politique yi ñu ngi koy dugg ca gouvernement Macky Sall ba, waaw, est-ce que seen militants yi dinañ leen topp? Ti de koy son loolooy laaj wa nag, parce que jëlal ma exemple Alaaji Malick Gakou mi lé barki Dembo Ndiaye, lu jege 5 minutes yoo xam ni ay militants fi da caaroy kon dañ koo caxat-caxate. Moom Malick Gakou mi lé xamal ko carrément ne ko demuñu ci biir gouvernement Macky Sall laa la wax, demuñu, demuñu, demuñu. Yéene kaa gi ne dugg ci biir gouvernement boo xam ne yenn ci ay jege ñaale rek ñoom ñooy am ci teraanga yi. Dama ne la gis nga militant yii toppatuñ léegi seen leader nii di jayax jayax rek de, gëmm seeni bët. Déedéet, ku weddi laajal dem si yàlla ci boole ka élection présidentielle 2000 yo. Yéene kaay Pape Jogoy Fay bi ne te gis nga militant yi sax li ñu mënatul comprendre mooy lan mooy ndeyu ñii di dem di fekk président Macky Sall ci gouvernement bi. Teew dëkk baa ngi tar, Miti ba maara day daal situation sociale ak wàllum koom-koom gi leelu yàlla xam kon doy na tey la gën a bon. Cheikh Anne Mbaye, responsable grand parti ci Djiddah Thiaroye Kaw, ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na Alaaji Malick Gakou bu ko neexee na dem, na dem dugg ca biir gouvernement ba, waaye nag mënuñoo def am traître di am worka. Gakou mënuñu ko déedéet. 24 heures yéene kaay ne gis nga wàllum koom-koom googee, waaw, wàllum napp ga dee bilan ba baaxul de, maar day taali, maa la ko wax. Lëndëm lëndëm goo xam ni kay moo am ca yorin nga ëpp na suñu alal ji nekk ci géej gi le saay bu ñu xëe muy gën a ñàkk jëndee amatul. Sénégal li mu perte ci wàllum koom-koom ëpp na 200 ci ay milliards. La ilaha illallah, dara leerul ci bateau yi ak licence de pêche yi lé. Fatou Niang Ndiaye de pêche, waaw, nee na dañoo war a publier bateau yi nga xam ne nag maanaam ñoom lañ jokkoon licence yi, bateau de pêche yi, waaw. Critique yéene kaa ne perte gi day ci suñu jën yi ñu fi jóor, waaw, 100 boo jël 50 yi perte nañ ko. Bateau usine yaa ngi rey. En tout cas président Macky Sall day, Le Quotidien yéene kaay nee na direction Société africaine de raffinage yorin gu mucc ayib la fa bëgg de, ba tax na Serigne Mboup Macky Sall wàccee na ko léegi madame Marème Ndoye Decraen mooy DG ba de. Khadim Ba Locafrique day profité na indiwaat na fa kon kii di Momad Sarr, directeur général adjoint. Vox Populi ne rapport Lex Africa day ci autoroute à péage bi lé, Dakar aéroport international Blaise Diagne, waaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo fay jaar li ñuy fay daa seer lool, waaye nag luy ñi gouvernement bi rek mooy ñàkk. Dem naa ca football ba, Tribune yéene kaay ne Sénégal day ca Thiès démb, waaw, daal dinay gagné kii di Guinée Bissau. Vox Populi ne 2 bal ci dara la Sénégal gagné. En attendant ñuy dem Bissau, Sadio Mané day ñaar fukkeelu bi ngi nii, tolloo naa Jules François Bocandé ak Mamadou Niang. Waa lii lañ gëm ci football de, football daal dugal rek, waaye nag ak lu Sadio Mané dugal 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 dugal, gaynde itam ci pétrole bi lañ bokk de, buñ ko fàtte de, parce que suul gaz su ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.